Allo sama gars yi, encore Bété Bété, yéen ñi sopp Bété Bété di ko bëggee, maa ngi leen nuyuwaat baax te di leen ziar. Ñu ñëwaat suñu émission bi ñuy def chaque fois di chronique leçon de vie, maanaam xool série bi li ci nekk ci ay njëriñ, ñu jàngat ko, waxtaan ci ak yéen. Mais tey nag premier point bi ñu njëkk a laal mooy ki nga xam si ne moo di Dieynaba Tall. Yàlla may na ko bàjjan bu mat bàjjan, donte na sadik maan la nag, mais bu waree taxaw jël position bàjjan, day taxaw jël ko ba mat sëkk. Gis ngeen li nga xam ne def na ko ak yaay Dieynaba Tall, ndax yaay Dieynaba Tall vraiment mën nañ ko tuddee ku texet, comme société Sénégal ni ñu amee nit ñoo xam ne dañuy texet, maanaam duñ jëg dara, chaque fois li neex seen bakkan lañuy def, daanaka duñ boole seen xel toog di xalaat, maanaam di étudier li ñu war a def, naka lañ ko war a defee. Ñoom du bokk seen i mbir, ñoom dañuy bëgg rek lu xew ñu teel teel rajax rajaxi dem def li ñu bëgg a def. Boo leen xoolee yaay Dieynaba Tall noonu la mel. Gis ngeen ko assurance yu bari moom bu ci nekkee day am comportement boo xam ne day négatif, au lieu que mu taxaw soutenir doomam, taxaw ni mu war a taxawee dëgg, mais rôle am day des carrément, rôle bi wala dëgg du ko jël. Mais nag bàjjan bi macha Allah jël na rôle bàjjan, waxtaan naag doomam, waxtaan naag ki nga xam si moo di yaay doomam ngir mu nekk ci dëgg. Te vraiment adduna noonu la, adduna moom ay nit bu ñuy ànd di war diggante yaay ak doom, bul jël position bu négatif, diglul ñaar ñëpp, waxal li nga xam si ne moo nekk ci yow, mooy sa opinion tam doon lu dëgg ci yow, bul doon ko xam si da ngay falsifier ay wax. Gisaat ngeen ko ci ki nga xam si ne moo di Paco ak yaayam. Ñoom ñaar tamit gis nga problème bi ñu am. Yaayam moom amul problème bañ nit, mais problème bi am mooy ku la bañ nga bañ ko. Loolu nag boo xoolee langage Sénégal la, lu ñu dund la, maanaam ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu bëggut ñu bëgguñu la, comme ni ko Samba Peuzzi di waxee. Voilà, mooy loolu, devise bi loolu la. Mais nag boo leen xoolee maire bi moom, gis ngeen comportement bi mu am, bañul mais bañ nag ki ko bañ. Ku ma indil bëgg naa, mais ku ma bañ moom bu ma indil, ndax man ku ma bañ ma bañ la. Ba Samba di ca dem bay Samba, ay waay Samba moom gis ngeen ko dafa pànk fa pire. Mais nag Paco ba tey fi mu taxawoon la taxaw, mbëggeelam lay topp, ki nga xam si ne moom la bëgg ñu boole ko ak moom. Moom it gis ngeen ko, yaayam ma ngay souffrir, ndax gis ngeen bañ na ba doomam dem, ma ngay dund lu naqari, te loolu lépp moo ko teg boppam. Ngir lan? Sa doom bu amee ku mu bëgg soutenir ko, comme leen ko waxee la fois passée, nit ki sa doom bu xamee ku mu bëgg tam nekk nit ku baax, doon ab jullit, bul nekkati di xool affaire waaso. Affaire waaso daf ñuy tardé rek, li ñu tardé doy na sëkk. Ndax wax dëgg Yàlla, ndax jamono ji man doxaguma ba gis nit mu muy dund ñu ne xool kanamam rek ne kii gis ngeen ko addunaam avancé wul, demul. Lu tax ñu ne affaire waaso, yaayam ak baayam ñoo sëy te waruñoo sëy. Man loolu tegu wax bët ci kaw suuf. Li wax ji bari bari tey jii ñi tekk ci Sénégal, bu dee loolu la ñuy wax, ñi fi réfléchir, Yàlla dimbal leen, may leen tawféex, ñi mu may leen xam-xam, ñi mu may leen alal, ñi mu may leen jikko ju rafet. Mun musu musee gis nit ba xàmmee ko ci ndeyam ak baayam lii lañ, wala ndey yaayam ak baayam lii lañ. Ku ko ci xam nag na ma ci dimbali, wax ma ko. Ku ma sa gis nit rek gis ko mu réfléchir rek, ngeen dafa réfléchir parce que bété bété la, dafa réfléchir parce que sëyut ak ku mu war a sëyal. Loolu amul ci kaw suuf. Kon am na ñoo xam ne ay caaxaan la. Fi bëri na ñooy laaj tey jii, dañ naan la man sama yaay lii la, sama baay lii la. C'est rare nga gis ko fi laaj nit dëgg-dëgg mu naan la man lii laa nice, amul. Bari na sax am na ñoo xam ne dañuy wax naan olof amul. Da ngay laaj nit ki ndax yow loo doon, mooy la olof, nga ne ko olof amul. Pourquoi? Nga ne ko am nga maami séeréer wala maami tukulóor wala maami pël. Kon pourquoi ñu bëgg ñu gëmloo bété bété 100%? Kon loolu du dëgg. Voilà, kon nañu bàyyi ñu dund suñu dund nice, dund suñu dund naturellement, génn affaire waaso si seen diggante. Vraiment man loolu laay conseil mbooleem parents yi, di ko conseil jeunesse bi, nañ am seen fulay bopp. Ki nga bëgg mu bëgg la, say parents waxtaan ak ñoom, xamal leen ne kii daa bëgg ñu jàppale la ci. Wax dëgg Yàlla, buñ bañee nag te nga xam ne sa mbëggeel mi ngi lay sonal, bëgg nga ki nga bëgg, jaar ko ci yoon. Am nga ay kilifa yoo xam ne si bu la expliquer dañ la comprendre, demal nga expliquer leen sa situation, ñu comprendre la, ngeen ànd dund seen dund vraiment. Mais daal bul nekk koo xam ne si moom da ngay bëgg nit ki ay wax wala ay coow yu ñàkk fayda tax nga daw ses responsabilités, ba ëllëg ci biir ngay dund loo naqari di ko rëccu. Bu mu doon kenn ci yéen sama gars yi, comme ni leen koy waxee toujours rek, série bi ñu koy seetaan leçon de vie la. Lu ñu def mooy xool njëriñ ñu jël ko, tiire ko suñu dund, jël ko di ko utiliser, lu négatif ñu jël sànni. Kon loolu lañ koy waxee toujours rek sama gars yi. Ah, encore une fois, bu dee ko bes nga seen, maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bi bu baax a baax a baax. Bu dee yàgg nga maa siifoon nag vidéo yi YouTube di jàlle ci kaw vidéo yi buy daw, ngir Yàlla bul sappe yëpp, seetaan ci benn, ndax loolu mooy may seen bi doole. Sama gars yi, vraiment gis ngeen suñu série Bété Bété, toujours dañ ci am leçon yu ñu mën a tirer yoo xam ne si ne yu ama am solo lay doon, yu jar a bàyyi xel sama gars yi. Te loolu lañ koy ànd ak yéen toujours, ah, chaque séquence buñ ci gisee loo xam ne si war nañ ko partager ak yéen, dañuy ñëw partager ko comme ni ñu ko defee toujours. Te ngeen may ma ay cœur ci commentaire yi, képp koo xam ne si ne ni série bi doxee neex na la te yaa ngi gis sa bopp, yaa ngi ciy am ay njëriñ, may ma ay cœur ci commentaire yi, mu gën a simple, gën a nice. Aja sama gars yi, jaa ngeen jëf, ba beneen incha Allah.